Non, combat bi eh.
Tony Junior la ñuy déglu.
Non, Tony Junior nee na combat bi
Yàlla xam na ne lamb Tony, man ak Tony musul yàqoo si man.
Mais Tony pare na fi mu ne nii.
Tony pare na pour le moment. Ci gàttal, pas sax sa ménageur yi wax wala dara, man maay wax muy leer. Tony génne naa ko si emploi du temps bëri ma war a bëri parce que ragal la.
Non, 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 est-ce que du yow yaa ragal?
Ragal bi dama leen koy leeral saay.
Non, est-ce que du yow yaa ragal?
Déglu ma, dama lay leeral la muy dégg pour amateur ñëpp xam ne li may wax dëgg la. Balaa maa wax lii, dama waroon nuyu samay mbokk chrétiens yi ba pare. Est-ce que comprendre nga? Maa ngi bëggee chrétien kii jaw sama grand la. Ñun ñoo téye làmb ji. Man bis bu ma naree ragal na ma njaagoy tëdd rend ma def ma mbaam sarax saraxu tuur. Lu leer abok na njàkku di ko fuur. Dibru nding Tony Junior, yow xam nga si dara, keneen kenn xam nga si dara. 3 ans Jackson ngi tëgg suñu combat, saa ma jël avance bi mu yàqoo si moom.
Non, bii moom si yow la.
Dégg yàlla xam ne yàqoo si man.
Non, Ndiago du dellu gannaaw.
Yàqoo si man.
Parce que nee nañ ay millions yu bari.
Promoteur bi Déglu ma, li ma laaj dam am naa plein droit laaj lu ma bëgg.
Parce que day du
Parce que mbër laa. Promoteur waxtaan nañ ba jubóo.
Tojoo fenn nag.
Waaw, garaawul, mais maa ngi ñaan yàlla toj. Moo tax ma bëgg a bëri ak ay champion. Moo tax Tony Junior dama waxtaan promoteur ba jubóo ak moom. Promoteur fay ma cachet, mu am ku génn si ginnaaw dolli waan ma cachet ne ma pour nga bëri ak Tony, ma ne ko d'accord.
Mais lan moo tax loolu?
Lan moo tax dañ ma comme ba combat bi di taxaw, tabaski dafa des 4 jours pour tabaski. Tabaski ak la 24 li ci des daa bëri bëriwul. Ma d'accord si combat pour ñu jox ma avance, ñu toog ba jour tabaski nag ñu maa jox avance. Xalaatal si combat boo xam ne pour le 24 la, ma ne leen le 22 heures fu mu jot avance bi ñëwul, Bébé Gouy Gui dootul bëre ak Tony. Am naa si plein droit parce que dañ ko wutal yoon, jox nañ ko avance ba pare mu dem. Tony ñemewu ma, musuma ñeme. Ma wax la dara ren, damay wax ci simple bi comme ni ma ko daan def, dinaa ko tànc, duma ko dóor, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole. Lu leer laa la wax. Kii bi lañ fi nekk moo Simple bi lu tax ma arrêté ko parce que ni ma bëreel promoteur ménagère bu nekk day toog si kaw tribune, boo ko nee Bébé Gouy Gui, mu ne Bébé Gouy moom mun sama adversaire parce que ordinateur laa bëre, ordinateur ñëpp xam nañ kañ la li muy door laa bëree, ay décision arbitre lañ ma daanee car macha Allah.
Simple bi am nañ kan.
Moo tax mbëri ruux ay tappel. Lu leer laa la wax, Tony Junior musul ñeme. Ñii nekk fii si ginnaaw di wax ñi ñooy wax rek, xamante nañ bu baax. Suñu wàccee si ñey bi, su ma ko tàncee xam ne njaago mbaam bi moo ayee.
Rombal nii.
Barkel day romb, tappel la. Lu leer laa la wax, taxawal mu taxaw kii.
Ndiago jamaa bi.
Kii sama grand la.
Ndiago jamaa bi.
Billaahi, kii sama grand la, lu leer laa la wax. 100% kawiteer njaago yi, surtout waa Jaxaay, Géejawaay gi fépp, su ma limee damay juum. Di woo waa Géejawaay fépp supporter bu Balla Gaye nekk, di leen di woo, di leen di ne la set ñu ñoo jàppale Balla Gaye, ay Baye Ma Ndiaye, ah Papa Boy Djiné, Géejawaay ñu xam ne ñu ñoo aye fils de Balla, ñun ñëpp ñoo bootu seen ginnaaw jàppaleen ñu am ndam. Ay diwaan bébé diwaan ñëpp ñëpp ñun xoolal Géejawaay su ayee, gars yi ñooy wax ay 100% feneen ak feneen, mais Géejawaay su ayee da ngay ñàkk par la force. Lu leer laa la wax. Abuko papa abuko nañ jàkku di ko fuur dibru nding.
Waay tamit dégg lii.
Dibru nding njiga bo taw fecc umi nji lali na simba ci ka jëkken.
Ko figo.
Dëgg la de.
Déggoo ma xanaa dara du xew.